Bi mu am ci làmb bokkul ak ñi fi nekk léegi. Moom làmb dafa demoon ba nekk këram. Nitu làmb yi, ñii nekk ay doomam, ñii nekk ay jarbaatam, ñii nekk ay xaritam. Te créneau bi mu créé woon ci làmb, ba ci communicateur traditionnel yi, ba ci écurie yi, tey lépp lu mu doon def, da ngay doon gis information bi day dem ba fépp. Bu xewlee, ñëppay ñëw, xam na ñëpp, ñëpp ko xam, ñëpp ko respecté. Par rapport ak ñi fi ñëw, manque d'expérience, manque de vision, nekk li fi nekkoon ci la ñu continuer, mais dafa gën a pire. Manque d'expérience la rek. Mais tey ñun li ñu doon xeex pour ñu am koo xam ne tey day am vision, c'était pas ça. Mais comme bon, bu ab ndox tuuroo ba ab bàq fa des, dañuy dem rootiwaat rek, xoolaat li nga xam ne tey même dëkk sax di nga fal président, xam ni président bii ñu fal, tant que mandat am jeexal, mënuñu ci dara. Dañuy toogaat rek, xoolaat, visionné, xool ki nga xam ne tey poste bi bu ñu ko fa tegee, li ñu bëgg dina am, làmb dina développer, làmb dina ubbeeku et puis dina épanouir, nit ñi dinañu amaat passion wu toog ci réew mi di continuer di bëre. Waaw, loolu ci côté administration la, parce que loolu moom ñun maîtriser wuñu ko, parce que ñun mënuñu comprendre un arène nationale boo xam ne déjà dañu ne coûté nañu milliard. Donc vu que tamit le président de Chine moo fi ñëw, comprendre nga, joxe clé yi, donc loolu yëpp tamit ay non-dit la, ay zone d'ombre yoo xam ne kenn xamagu ko ba léegi. Xamuñu lu tax nommé wuñu directeur, lu tax aussi ba stade bi pare, chinois yi ñoo continué woon di ko gérer. Ba ñu joxee caabi yi ba pare, chinois yi continué woon di ko gérer. Bu làmb jeexoon, balaa nit ñi di génn sax, ñu fay làmp yi. Donc yooyu yëpp ay cas la yoo xam ne mën nañ ci waxtaan lu yaatoo yaatu yaatu, mais c'est des sujets yoo xam ne nous on maîtrise pas. À mon niveau, je maîtrise pas, franchement parler. Moo tax mbër yi mënuñoo am entente seen biir, mënuñoo dégg. Léegi nag ñooñu ci loolu noonu, léegi ñoom ci loolu noonu dañ ciy profiter di diviser pour mieux régner. Or que tey bu monde làmb àndoon, idées yi ànd, xel yi ànd, xol yi ànd, làmb léegi mu am ay milliards, CNG am ay milliards, làmb am ay milliards, wallaahi.
Léegi yéen foogoo leen ni tamit comme làmb ji tey ni nga xam ne yéen mbëri dañuy sëgg bëre, mais après dafay niil, est-ce que du xaalis bi tamit moom ngeen topp de trop moo tax bëreetoo leen ni ngeen war a bëree?
Waaw, c'est que àdduna moom, loo gis, àdduna buy avancé, da ngay avancé ànd ak moom. Te léegi àdduna bi dafa évoluer, léegi làmb dafa évoluer d'une manière que voilà, kenn contrôlé wu ko. Mais tey mbër yi nga xam ne ñooy bëre ci seen carrière, lu tax ñuy sonn? Làmb dafa bëri frais te ñu bëri xamuñu ko. Làmb da ngay jékki-jékki ñu ne fay nañ diw 10 millions wala 50 millions. Làmb joo xam ne di mën na durer presque un an wala 2 ans, mbër mi di préparer, di dund, di feebar, di faju, di ci préparer mystiquement, di génne ay sarax. Kooku boo ko carrière oo, làmb frais yi ci nekk yëpp, wallahi azim, léeg-léeg mbër bëre ba pare ne la deseetuma dara, nit ñi naan kii at lu mu fayeeku yëpp. Or que tu vois, làmb moo bëri frais, dafa bëri frais. Mbëri li ñu leen di fay nii, wallahi azim, seen frais ëpp na loolu ñaari yoon, parce que mobilisation rek, pendant 6 mois, waaye yow, 6 mois avant ay mobilisation di ñëw sax, mais déjà préparation combat, ñi ngay àndal, say sarax, say yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoo wax lépp, mënoo lim lépp. Mbëri dañ sonn de, day dégg ay 50 millions. Moo tax bu ñu bëree, bu ñu paree, boo ci amul chance dëgg, boo bënnul dem vraiment fekk ji VIP yi, mën fa am carrière bu honorable, billaay walaay, doo ci génn. Tey bu ñaa ay 5000 wala 10 000, 8000 licenciés, seetlul 8000 licenciés fii ak 100 ans, boo compté 100 personnes ñoo ci réussir.
Association yi nga xam ne association des lutteurs, lan mooy seen rôle?
Waaw, association des lutteurs yàgg nañ def vraiment ay campagne yoo xam ne vraiment yu baax la pour làmb, mais souvent dañuy dem ba ci biir ñu disperser leen. Mooy tey mbër ku nekk, mbër bu nekk da nga am foo lonk. Léegi yow fi nga lonk, bu ñu ko jàppee, da lay génnee. Loolu moo tax association des lutteurs, à chaque fois bu ñu amee ay combats yu important yoo xam ne combat yu am njëriñ la, à chaque fois bu ñu ko porté ba ñu ba war a dem ci buu bi, après da ngay gis ñu wekki ñenn ñi, ñenn ñi ñu manipuler leen, ñenn ñu ger leen, ñenn ñi doo comprendre, ba affaire bi tas. Après ñoo ñenn ñooñu nag ñooy génn am naan mbëri mënuñu ànd, mbëri dañ leen ger, dañu am problème mu xaalis wala lii wala laa. Souvent yooyu mooy tas association mbëri. Mais mbëri, heure bu ñu jógee vraiment, wallahi, ci combat yu important yoo xam ne lu jëriñ mbër rek Lay dugg. Mais à chaque fois dafa am ñu nekk ci làmb loo xam ne lu baax ci mbër bëgguñu ko. Ñoom na mbër nekk dof rek, mbër bu mu comprendre lu ñu wax ñu naan père. Mais da c'est que mooy li ma la wax.
Buzz bi moo bari ci affaire yi ba mu ëpp quoi.
Bëri na si ñoo xam ne antanuñu buzz, bëri na si ñoo xam ne xamuñu buzz, mais ay xale lañu, ay xale yu ñu war a encadrer lañ, ñu nekk dans les bons rails, ëllëg ñu mën a am avenir bu meilleur. Mais dafa am ñu nekk ci làmb yoo xam ne avenir u xale yi ñoom xooluñu ko, ñoom ci avenir u xale yi la ñuy defar ñoom seen avenir ñoom. Def ci bari nag, moo tax ñu tënk mbër yu bari, te mbër yu bari tey mënoo nit ba dara dul dara mu lay jàppale, nga dem ba doon dara di ko bàyyi. Léegi nag kooku noonu, ñooñu noonu c'est des profiteurs, daf ci bëri ñoo xam ne dañuy gunge mbër, xam ne kii champion la, ñu commencé ko defal tuuti tuuti tuuti, xam ne day dem. Bu demee ba kii nag, ñooñu ñooy tënk mbër yi. Wala ñi nga xam ne tey dañoo yor seen xaalis, mbër bu amee combat ñu ñëw jàppale la. Tey mbër day nekk ci dara loo xam day ànd ak mbër yi, ñëwoo ko ne ko noo génnal ci yooyu, yow bul dugg ci affaire mbër yi, yow champion nga, nii naa nii naa nii ah. Léegi yow kii da lay defal nga daw génn. Yooyu moo tax mbër yi pour ñu ànd day jafe, day metti.
Léegi dañuy daal dugg nag ci combat yi nga xamante ne actuellement ni il faut faire le buzz diggante kii nu mu tudd Ama Baldé ak Modou Lo. Gis nañ ni bi ñu ko jàppee yàgg na torop, face à face, benn face à face mënu cee aboutir. Saa yu ñu demee bay def face à face rek dina am loo xamante ne ni daf leen di tënk ba du àgg. Noo gisee diggante ñaari mbër yooyu?
Waaw, ñaari mbër yu am ginnaaw la, ñaari mbëru dëkk la, ñaari mbëru réew la. Kenn ki phénomène la di roi des arènes, kenn ki tamit papam teel a wane ni dafa judd pour nekk roi des arènes. Donc voilà, mi ngi noonu. Ba pare mu xarañ, wane ay preuve am ci làmb, ñëpp gëm ni kii mën naa sori ci làmb. Ba pare teg si combat bi dafa am règlement de compte, parce que moo dafa dugg Pikine jël fa roi des arènes ci Eumeu Sène. Première sortie mu duggaat Pikine, kan la fa jël? Ama Baldé, ki ñëpp naan mooy yaakaaru Pikine. Donc combat bi foog mu am ay enjeu, mais ñi ko tëgg, ñuy tëgg combat bi ñooy intelligent, fexe def ko un événement boo xam ne ce sera un événement national et international, parce que combat bi àgg na foofu, ñaari mbër yi ñoo ni toll. Mais combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla ku ci pronostiqué mun nga juum, parce que ñaari mbër yi ku nekk mun nga daan sa morom, ñaari mbër yi ku nekk yor nga lu daan sa morom. Mais nag ci ay petits détails la ñuy rawantee. Ci petits détails yooyu nag, bon, bu làmb ji gënee jege si, dina am ay signaux yu feeñ, dinañ ci mën a analyser, gën ci mën a yaatal.
Mais yaakaar nga ne làmb dina am? Parce que làmb ji su ma juumul am na un an bañ ko jàppeek léegi.
Waaw, làmb ji am na un an. Donc làmb toujours bu të nii mooy bi amateur yi gën a soxla. Kon man làmb ji yàgg naa ne, gëm naa ne day yàgg, day metti rek, mais dina am, ndax Sénégal ñoo ko soxla, làmb moo ko soxla, parce que làmb ji dafa am tournure fu làmb war a jëm après combat bi dafa am fu làmb war a jëm. Donc loolu noonu yëpp.